Foncier ak donc enquête judiciaire ba nga xam ne ubbi woon nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne moo nekk donc Aliou Sall, ancien maire bu Guédiawaye, waaye daal di ñel yi tamit ki nga xam ne moo nekk le chanteur Wally Ballago Seck. Donc ni ki démb ba léegi ñu ngi àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk surtout sur ce cas jëm ci ki nga xam ne moo nekk Wally Ballago Seck, ba ñu daal di xam ne sax day daal di suspendre li nga xam ne moo nekk ses activités musicales en attendant li ñeel dossier bi daal di féete boor.
Effectivement, comme umul nañ ko daal di waxee, dossier bi maanaam mën nañu wax ni ci moment bi le temps de la justice n'est pas le temps de la presse. Parce que ci jamono ji ñu doon addu ji jëm ci dossier bi, mi ngi yemoon que le 7 mai. Diggante boobu ak bii daanaka 5 weer dox na ci diggante bi. Dossier bi daal di teguwaat ci kaw table bi, waaye nag daal di teguwaat ci kaw table ji ak leneen lu bees lu yees loo xam ne daal di bokk ci biir dossier. Ndax bu ñu fàttalikoo tuuti, le 7 mai, ki nga xamante ni mooy procureur adjoint, li mu daal di xamle woon wala li mu samtaane woon mooy ñii nga xamante ni tudd nañu leen ci dossier bi, ku ci mel ni Wally Ballago Seck, ku ci mel ni Ibrahima Ba, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Seck, ku ci mel ni Samuel Sarr, ku ci mel ni Saliou Silla ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi leen doon tudd ci dossier bi, ku ci mel ni Babacar Niang.
Oui.
Dañoo daal di santaale woon ca ñoom ñooñee ñu daal di leen di teg loxo, waaye tamit daal di leen di yóbbu sous mandat de dépôt.
Oui.
Loolu la ñu xamle woon ca jamono jooju, maanaam ñu mettre leen sous mandat de dépôt.
Oui.
Loolu la ñu daal di santaane woon. Loolee nag umul ba ñu leen convoqué le 7 mai, ku ci mel ni doomu Macky Sall bi convoqué woon nañu ko. Par la suite la ñu ko daal di toxal yóbbu ko le 9 mai.
Oui.
Ba ñu ko woowee dikkul, ndax nee naa ci réew mi moom kenn du ni nit kaay ma tëj la ngay ñëw.
Oui.
Ci réew mi xale ki nga xamante ni mooy Karim Meïssa Wade rek la Macky Sall waxoon kaay ma tëj la mu ñëw.
Oui.
Mais à part ça mësuñu fee gis ku ñu ni li procureur xamle mooy yow bu ñu ñëwee nañu la mettre sous mandat de dépôt nga déplacé wu di ñëw.
Oui.
Loolu moom Karim rek moo ko fi mës a def, te yaakaar naa ni moo ko fi mujjee def, ndax ñii ci des nii gëw ma buñ nee leen kaay ma tëj leen dinañ ñëw, xanaa kay mandat d'arrêt international.
Oui. Moo ko fi def, oui.
Donc umul dossier bi nekk dossier boo xamante ne diggante démb ak bërki démb mi ngi nekk ci toile bi, kenn ku ci nekk di yëy yàbbi di ci jëm.
Oui. Oui.
Ba kii nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck daal di def ab sortie. Sortie bi nag ñu ci bëri kenn ku ci nekk ak la nga ko jàngatee. Ñii naan pourquoi timing bi, lu tax mu génn ci jamono ji.
Oui.
Ñii naan est-ce que fayuñu ko pour la xewoon ca Milan, dossier bi mën koo nëbb. Kenn ku ci nekk ak xalaat ba nga xamante ni moom nga ci daal di moom nga ko gisee, kenn ku ci nekk ak gis-gis ba nga ca daal di am.
Oui. Na nga ko gisee, oui.
Donc nag umul moom Wally Ballago Seck kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko te ñenn ci internet yi jotuñoo dégg yan kaddu la yëkkati, ci laa leen di dikkal léegi léegi léegi, le temps que ñuy gën a yaatal li nga xamante ni rek mooy jëm ci sujet boobu.
Oui. D'accord.
Defuma, waxuma, musuma am prêt bancaire, musuma bokk ci état, musuma am marché état, état musuma dimbali. Waaw, bu ma amee sama oto moom ko, doomu njiitu réew bëgg ko, ñu waxaale ma jaay ko ko, am naa ci droit wala awma ci droit? C'est mon droit le plus absolu. Te loolu bu ñu àggee càppandaw ga dana leer. Waaye nag ngalla man bu ma justice sénégalaise soxlaa, ñun ma yónnee kayit ma ñëw wuyu si leen. Dëgg la, ab waykat kese la, waaye dama am famille, ami doom ñu yaakaar ma. Te nag Wally du Sàmba du Demba. Am na ndëgg sërëx yoo xamante ne boo koy teg, Yàlla da koy ñiital ba mu leer nañ.
Umul fii laa yem ak internet yi.
D'accord.
J'espère que ni dégg nañu kaddu yi lam ca jiite.
Oui.
Moom Wally Ballago Seck dafa jëm ni am na droit bu amee otoom dawal ko ba mu neex ko mu jaay ko, loolu amul benn problème.
Oui. Oui.
Bu amee otoom mën na ko jaay ko neex, waaye kan la ko jaay, kim ko jaay lan la woon ci réew mi, ndax lam ko fayee nekk na alalam wala alalu réew mi.
Oui. Oui.
Foofu la mbir ma nekk, parce que CENTIF moo def rapport, te CENTIF ku ko xam xam ni doxul ci ay caaxaan.
D'accord. Oui.
Dañu dem gis ay transactions douteuses yoo xamante ni am na ci diggante moom mii di Wally Ballago Seck nekk bu waykat ak kii di doomu kii nga xamante ni mooy doomu président ba woon.
Oui. Oui. Macky Sall. Oui.
Léegi nag kàddu yi mu génne nee na moom am na droit jël otoom jaay ko ku ko neex, loolu am na ci droit.
Oui. Oui.
Mais tamit CENTIF am na droit gis ni li doxoon ci seen diggante, moo xam oto la, moo xam lu mu munti doon, gis na ni fañ ko tibbee waruñu ko faa tibbee, mais fa mu jëmit waru faa jëm.
Bien sûr. Oui. Oui.
Loolu yoon lañ koy bàyyeel. Beneen bi si des mu ni Wally Ballago Seck du Samba du Demba, mais Wally Ballago Seck Samba la wala Demba la, loolu ci askan bi la des ak ñi koy woowee golden boy de la musique sénégalaise.
Oui. Oui.
Mais yoon xamul yow, bañ na ko ba tudduñu fa Wally Seck. Ibrahima la mu wax.
Oui.
Yoon xamul Wally, yoon Ibrahima la xam.
La nekk ci kayitu juddu ba directement lay daal di tudd.
La nekk ca kayitu juddu ba directement, loolu la yoon xam.
Oui.
Muy ñaareelu kàddu. Ñetteel ba umul, xam nga léegi dama ni la dossier bi ñi ngi ciy tudd kii di Ibrahima Ba, nekk doom ci ancien premier ministre bi fi nekkoon muy Amadou Ba.
Ah oui. Amadou Ba. D'accord.
Dossier bi ñu ngi ciy tudd Cheikh Tidiane Seck. Cheikh Tidiane Seck nekk chauffeuru Amadou Ba, premier ministre ba woon.
D'accord. Oui.
Mais nee naa la dossier bi ñu ngi ciy tudd Samuel Sarr. Umu, dossier bi ñu ngi ciy tudd Mamadou Sy. Dossier bi ñu ngi ciy tudd Saliou Silla. Dossier bi ñu ngi ciy tudd Babacar Niang. Dossier bi du Wally Seck kese.
Dossier bu yaatoo yaatu la.
Dossier bi day dikkaat ci 125 milliards yi yóbbu Farba Ngom kaso, li yóbbu kii di Tahirou Sarr kaso.
Oui. Oui. Oui.
Dossier boobu noonu mooy law ba fi ñu toll nii, parce que dafa amoon rupture.
Oui.
Rupture bi mu amoon mooy le 7 mai la woon. Tey ñi ngi ci septembre 2025.
Oui.
Am na ay weer yoo xamante ni dox na ci diggante bi.
Oui.
Léegi nag dossier bi ñii ñi ciy tudd ñëpp kenn génnu ci wax, te kenn ku ci nekk dinaa la wax ban responsabilité nga ci am.
D'accord.
Boo nee Amadou Sall ak kii di Samuel Sarr, lan la ñu wax?
Oui.
Samuel Sarr dafa jot lu toll ci 200 millions jëm ci lu ni mel. Mu nekk ay transactions yoo xam ni CENTIF dafa xool ba gis ni lii kat teguñu ko ci njub, ba tax mu bind pour ñu ubbi ci ay l'enquête.
Oui.
Muy benn.
D'accord. Benn bi.
Kii nga xamante ni mooy fils de Amadou Ba, mooy doomu Amadou Ba bi, ñu ni akub société boo xamante ni société bi mi ngi tudd, mi ngi ko initialam SCI SCS.
Oui.
Ñu jël lu toll ci ay terrain valeur 400 millions jaay ko ak tubaab.
STI STS. Oui.
Moom moo tax mbir mi moom mu dugg ci.
Mu dugg ci.
Kii nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Seck, nekk chauffeur ci Amadou Ba, premier ministre ba woon, moom ca boppam prête-nom lañ ko ci jàppee.
Oui. Oui.
Leneen li ci des, kii di Saliou Sylla, établissement Saliou Sylla, moom dafa def ak retrait chèque boo xamante ni mi ngi toll ci 5 milliards 597 millions ci suñuy koppar.
Oui. Oui. Oui.
Ñu gis ni loolee nga xamante ne mooy koppar gi ñu génnee, liggéeyam permettre ko mu war a mën a am alal ju ñu toll, liggéeyam permettre ko mu war a récupérer alal ju ñu toll.
D'accord.
Léegi nag fi ñu bëgg a orienter débat bi, te kii di Wally Ballago Seck bëgg ko fa orienter, du fenn fu dul ci affaire émotion.
Oui. Muy fan? Muy fan?
Dama nekk kilifa, dama am jabar, dama am doom, sama papa nekku fi, sama yaay nekku fi.
Oui.
Gis nga, droit xamul papa, xamul yaay.
Bien sûr, oui.
Dañuy faral di wax naan umul
Oui.
jigéen comme góor ñoo yem ca kanamu yoon.
Kanam yoon. Oui.
Yoon xamul sentiment, amul sentiment. Bañ na ko ba tey ki nekk ci yoon, bu papaam defee wala bu yaayam defee, dañ koy pere, dañ koy tere moom mu àtte ko, keneen moo koy àtte.
Oui.
Kon xam nga ni pousse nañu wàllum émotion, ay sentiment, loolu amul ci yoon.
Bien sûr, oui. Sentiment. Oui.
Léegi nag umbul, ñii mën a tuddal ñëpp ñi ngi ci dossier bi.
Oui. D'accord.
Dossier bi daanaka lu toll ci sept personnes ñu ngi leen ciy tudd.
Ñu ngi ci biir. Oui.
Mais pourquoi Wally def sortie? Foofu la nit ñi war a taxaw. Maa moom sama oto, maa ko jël, maa ko joxe, maa ko jël, maa ko jaay.
Oui.
Sa oto bu la neexee jaay ko kala neex, mais nag umul, oto bi boo ko jëlee jaay ko nit, nga xam ni nit bi nga ko jaay alal jim la jox nekkul alal ju lu dul alalu sàcc.
Oui.
Yow nga xam ni alal ji alalu sàcc la, nga nangu ko koo jaay, mu nangu laa jox alalu sàcc googu. Bu boobaa complice day dugg, te bu boobaa mën nañ dem ba recel sax mën nañ la ko toppee, maanaam jël alal joo xamante ni leer na la ne alalu sàcc la, nga nangu koo jël.
Oui. Oui.
Xam nga fi mu bëgg a orienté débat bi ak fi débat bi nekk du benn.
Fan la? Lan mooy différence bi?
Kenn ku ci nekk, bu la neexee sol say lunette ba mu neex la, neexatu la nga jaay ko.
Oui.
Ku mu neex sol sa yére ba mu neex la, neexatu la nga jël ko jaay ko.
Oui.
Mais ka ngay jëflanteel kan la ak alal dem lay jox? Ndax yow xamoon nga ni foofu la problème bi nekk, ndax yow xamoon nga ni alal dim lay jox alalu sàcc la wala du alalu sàcc?
Oui. D'accord.
Loolu mooy débat bi. Loolu nag umbul, man ma jàpp ni jarul génn, jarul wax ni man duma Sàmba, man duma Demba, parce que man duma Sàmba, duma Demba sa kër la yam ak ngay dagg bee ñëw di la seetaan.
Oui. Oui.
Mais yoon xamul yow Sàmba nga wala yow Demba nga. Yoon Ibrahima la xam, yoon Samuel Sarr la xam, yoon Saliou Sylla la xam, yoon Babacar Niang la xam, yoon keneen la xam, yoon keneen la xam, yoon keneen la xam.
Oui. Oui. Oui.
Léegi nag bu ñu bëggee andi débat bi centré ko ci Wally Ballago Seck, ku ko fi laal di nga ñu laal, Wally ku ko téye di dëkk bi dina yëngu, man leen dara du yëngu. Ousmane Sonko tëjuñu ko fii, bal daa tàkk, sagar daa xeeñ.
Oui. Dara yënguwul.
Jour bañ naan ko vol de téléphone lañ ko téewee, jël ko patam patamee yóbbu kaso, dangaa gis ko génn.
Non.
Astamaak nag kii nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, Umul yoon moo def liggéeyam. Yoon moo ordonné à ce que ñu toppee leen ñoom ca boppam association de malfaiteurs en groupe criminel organisé. Yoon moo taxawaat ni nañu leen tegi daan blanchiment de capitaux, koppar goo xamante ni dañ ko bëgg a lewal te lewul.
Oui.
Léegi nag relation bi mu am ak Amadou Sall, amul ak moom relation, yoon xamul loolu.
Oui.
Fu ñu xamante, nu ñu def ba xamante, yoon xamul loolu. Yoon li mu xam mooy am na ak koppar gu génn, koppar dugg. CENTIF def ci rapport.
Oui.
Dugal nañu xaalis, génne nañu xaalis. Def nañu ay rapport, def nañu ay transaction, def nañu ay virement, te gis nañu ni transaction yooyu ñu def ak retrait yooyu ñu def umul jaalewule wuñ ko ci yoon.
Oui.
Seen liggéey permettre leen ñu am alal ju ñu toll, waaye tamit seen liggéey permettre leen ñu leen di jox alal ju ñu toll. Foofu la mbir mi nekk.
Oui.
Léegi pourquoi ñi ciy tudd ñoom ñi ñëpp kenn waxul, moom mu génn di wax? Gis nga, entourage dafa am solo. Parce que parfois da ngay nekk ak ay nit ñu di la jay.
Oui.
Parce que réew mi nee naa boo fi amee alal ñu wax la dëgg du yomb. Réew mi nga am alal doo dégg dëgg lu bari.
Oui.
Parce que dañuy jàpp ni bis bu ñu la waxee dëgg, la doon jóge ci yow di ñëw ci ñoom day dakk.
Oui, di nga leen bàyyi. Oui.
Moo tax duñ la wax dëgg, parce que gis nga entourage am ni ñu commencé def naan loi yi dañu ko daal di notifier ni ko bu ñëwee si réew mi dañ koy jàpp. Umul fii alalu réew mi amul waali, amul keneen, kafuñu ci, réewuñu ci, te tamit amuñu ci maanaam frontière.
Oui.
Tey jii ñun suñu wayjur bu ñu leen déggoon ci ab rapport, dañuy toog joxe les informations ni yoon na def liggéeyam.
Oui. Bien sûr, oui, malheureusement sax.
Mais pourquoi heure bu ñu ko tuddee, heure bu ñu ci waxee, da ngay gis ni nit dina la woo téléphone tey bala maa wàcc, nit dina la woo téléphone pour saaga la, nit dina la woo téléphone pour menacer la.
Oui. Oui.
Si nit boo xamante ni dañu koy tudd ci rapport te CENTIF encore une fois liggéeyam du lenn lu dul saytu. Lan lay saytu?
Xool li ci biir.
Li ngeen di def ci banque yi, li ngeen di jëflante ak li ngeen di jël ak li ngeen di dugal ci banque.
Oui. Oui.
Tudd ñu ci moom kese, dañ ko ci tudd moom ak i njabootam.
Oui.
Léegi nag pourquoi sortie bi? Lan moo tax génn bi? Pourquoi moom si boppam mu dem ba jàpp ni sax yoon dafa yéex? Parce que boo ko déggee ci ay kàddoom, mi ngi naan voilà, convoqué leen ma man ma ñëw wuy si, convoqué leen ma man ma leeral parce que dama sonn ci lii.
Oui.
Umul temps justice bokkul ak suñu temps.
Oui.
Loo bëgg a leeral jarul sorti, xaaral ñu woo la nga dem nga ni kat man oto bii laa jaay diw, moom kat xaalis bii la ma jox, bañ ma ko joxee kat fii laa ko dugal.
Tànk boobu ñu la doo dem. Oui. Oui.
Mais na fekk aussi ni xaalis ba nga la jox yow xam nga xel ni lii sàccuñu ko. Une fois mu xam ni xaalis bii ko Amadou Sall jox, moo xam oto la, moo xam ay lunettes la, moo xam lu mu mënti doon, une fois mu xam ne xaalis bii xam na fa mu ko jëlee, umul day dugg,
Oui. Oui. Oui.
Wally day dugg. Léegi nag li ñu teg comme prétexte daf caa bokkaale aussi, ñu naan lan moom nee na bàyyi na fi ñu toll way ba keroog justice def liggéeyam.
Oui.
Nga toogaat ba mu yàgg ñu génnee beneen publication daan di la lu toll ci 100 personnes kon dootuñu dundati.
Oui.
Gis nga loolu ay manipulation la,
Nee na ñu ci bari aussi dinañ ci ñaax seen liggéey wi.
ay manipulation la. Gis nga fii dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, ñaata nit ñoo ci waroon a xëy te xëyuñu?
Bari na.
Dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, ñaata nit ñoo ci waroon a xëy te xëyuñu?
Yooyu aussi bari waatoon na.
Ci moment boobu la ñu jógee ñu ne économie réew mi wàcc na, basculé wu na, wàcc na.
Oui.
Te ñaata période loolu, ñaata at la ñu nekk ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko Covid 19? Ñaata at la jural Sénégal ñoo xamante ne dañoo waroon a xëy dem ci seeni bërëbu liggéeykaay, mënuñoo dem ndax insécurité bi amoon ci réew mi.
Ñetti at yu teg presque, oui.
Ñaata nit ñoo waroon a jug tijji ci seeni restaurant guddi, ñu ne ñu couvre-feu dafa am, donc à partir de 19 heures kenn du génn sa kër pour dem liggéey ci.
Oui.
Kon tey bu ñu ñëwee bëgg ñoo indil lii nan ni Wally boo leen ko téewee, am na si ay père de famille, am na si ay mère de famille yoo xamante ne dootuñ dund.
Oui.
Lii c'est de la pure manipulation encore une fois.
D'accord.
C'est ça, pure manipulation. Fii lañ bëgg a jaar pour wax ni kii kat ngeen di téye dafa am nu mu mel si réew mi, dafa am ñoo xam ne moo leen di dundal, dafa am ñoo xam ne moo leen di jox dépense.
Oui.
Umul bu leen ko joxul Yàlla jox leen ko, dañ ko wuti feneen. Gis nga xaalisu réew mi amuñu ci mbokk, amuñu ci xarit, amuñu ci njëgënaale.
Oui.
Fa mu war a jaar bu fa jaarul yoon dafay def liggéeyam, loolu c'est sûr. Léegi nag dama ko déggaat beneen moment mu ni bu ñu bëggee tegal nit ki ndëgg sërëx, mais loolu ban sens la am?
Oui.
Ban sens la état bi am Muy jël nit di ko créer dossier. Ay créer dossier nag amoon na fi du temps de Macky Sall. Dañ lay ñëw ni la kaay ànd ak man, soo àndut ak ñoom ñu créer la dossier, soit ñu yàq say marché, soit ñu coller le motif, tëj la kaso, soit ñu ni la dangaa bokkoon ci force spéciale yi, coller le motif, daanaka tëj la ci kaso. Loolu amoon na fi. Mais Wally tey bu demee ba naan da ngeen ba bëgg a tëgg, bu fekkee da ngeen ba bëgg a tëgg ndëggal tëg ndëgg sërëx, pour lan? Au nom de quoi? Ak moom lan la? Ak ban poids la am? Ndax moom day politique? Ndax moom dafa bokk ci parti? Ndax moom dafa bokk ci mouvement ba ñuy war a mën a ñëw rek du jour au lendemain daal ni dañ koy tegal li nga xamante ne mooy ndëgg sërëx? Xam nga Ousmane Sonko dafa mel ni ku sentiroon wax ci, ndax keroog ca Milan dafa mel ni tontu na wax ci. Mi ngi naan, xaaral ma tegal leen ko. Mi ngi naan leen voilà.
Wala nga fabriquer dossier, kenn du fi fenq dossier, wala nga fabriquer dossier, wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ. Loolu moom duñ ko def mukk, ndax suñu diggante suñu borom loolu jaral ñu ko.
Mu yaa ngi dégg nag. Mu mel ni te pourtant ba muy wax lii moom Ousmane yëgul ni sax amaana dina def sortie. Mais fële ca Milan mi ngi xamle ni fii kenn du fi tegal, kenn du fi créer dossier.
Oui, kenn du fi créer dossier.
Même bu dul dara dañuy xool suñu diggante ak suñu boroom. Kon tey Wally kaddu yi mu yëkkati umul, dama yàpp ni maanaam manque de wala sax entourage bu baax daf cee daal di jouer, parce que gis nga après ñi ko entouré, ñi ngi naan Wally dafa dañoo bëgg, xam nga nekkul fii Sénégal, dañoo bëgg bu ñëwee Sénégal ñu teg ko loxo. Umul bu fekkee ni Wally dafa laal ci li nga xamante ni mooy alalu réew mi, te xam xel ni ci alalu réew mi la laal, day tëddi kaso. Loolu amul demal ma ñëw, amul Wally, amul Ibrahima, amul Mansour, amul keneen ak keneen ak keneen. Comme kay nag kii di goro président de la République moo muccul ci kaso muy Mansour Faye, gëw ma ne keneen mën na mucc ci kaso. Comme kay kii nga xamante ne mooy xaritu Macky Sall, fu Macky Sall toogee ànd ak première dame, moom mu ñetteel leen muy Farba Ngom. Rapport bi épinglé Farba Ngom moo épinglé Wally, te Farba ma nga ca kaso ba. Kon Wally bu ci takkee wala mu laala ci day dem kaso. Loolu c'est simple. Léegi nag lan moo tax ñu bëgg a jël débat bi orienté ko ci man la Wally, Wally la bu ko kenn laal? Mais umbul gis nga réew mi xàmmee wuñu Waaleeg ma Samba wala ma Demba. Ki ñu xàmmee mooy ki jub nekk ci fa mu ne war a nekk. Dossier bi kenn tudd la ci yow. Dossier bi man mii tudd ma, kenn tudd ma ci. Dossier bi tudduñu ci ñi ñuy seetaan. Dossier bi tudduñu ci waa régie. Mais pourquoi turam? Pourquoi turam boobu noonu? Moom jarul muy def ay vidéo, jarul muy def ay sorties, jarul mu naan justice bi dafa yéex, jarul mu naan notifié jox leen ma sama convocation ma ñëw wuy. Gis nga fii li war a leer, heure ba mu war a leeree dina ko leer. Ak ko mun ci doon la war a leer, heure ba mu war a leeree dinañ ko leeral. Heure bu waree jot convocation, xam nga notifié nañ ko, bu duggee ci réew mi du génnaat. Na mu jotee notification bi noonu la ay moroomam yi jotee notification ba pare ni patt toog. Gis nga nit yaay suturaal sa bopp, nit yaay suturaal sa bopp. Mais loolu dafay revenir at encore une fois ci entourage. Parce que ñi la jege war laa wax dëgg, ñi la jege war laa encadrer, ñoom ñooy toog di bëgg lu la neex. Parce que yow ca la ñu ne wala ca la ñuy dundee seen kër, yow yaa leen koy jox. Fii nag comme kay Ousmane Sonko la ñu jàpp yóbbu kaso te dara yënguwul, amaan astama keneen ak dayoo gi ko Yàlla suñu borom jox ak ni mu mel ci biir réew mii. Kon nag nañu bàyyi seen caaxaan. Yoon ko mu soxla, heure bam la soxlaa di nga dem wuy ji ko. Loolu moom amul demal ma ñëw. Yàkkamti yàkkamti yàkkamti, loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. Te mbir maa ngi nii day ñëw, notifié nañ leen ñoom ñëpp ni leen ku dugg ci biir réew mi dootu fi génn, bu fi génnaat.
Interdiction de sortir.
Moom lañ leen defal. Léegi nag umbul débat bi lenn la, takke nga ca, takke woo ca, ca yoon lay leeree. Débat bu bari bi jaru ko ci, menaces yi jaru ko ci. Da ngeen a bëgg a teg ndëgg sërëx, jaru ko ci. Da ngeen maa bëgg a faagaagal, jaru ko ci. Jarul woo opinion nationale bi, opinion internationale bi. Yow leer na la ni defoo. Yow leer na la ni yow nee nga defoo. Demal dem yóbbu kayit yi tax nga ni defoo. Boo yóbbee kayit yi tax nga ni defoo, umul dañ lay bàyyi nga dem ñibbi.
Bien sûr, ndax yàpp nañu aussi.
Mais bu fekkee ni da nga dem Bëgg a toog rek ni man defuma defuma defuma, fa falaa yam, musuma def prêt état, musuma dimbali, musuma lekk alalu jàmbur, te andi woo ay preuve aussi, umul da ngay dem kaso.
ci loolu, oui.
Da ngay dem détournement des deniers publics, blanchiment de capitaux, association de malfaiteurs en bande organisée, en association de malfaiteurs en bande organisée.
Organisée, oui.
C'est ça, loolu lañ leen di toppee. Léegi nag umbul La fi bàyyi Farba, gëw ma mu bàyyi fi keneen ku def. Keneen ku def nag laa wax.
La yóbbu Mansour Faye.
La yóbbu Mansour, gëw ma mu ba fi keneen ku def. La yóbbu keneen ak keneen kaso, du fi bàyyi keneen ku def ak noo munti toll ak loo munti mel. Léegi nag wàllum émotion, wàllum parent, nañ ko ci génne. Fii jigéen comme góor ñoo yem ca kanamu yoon. Amul da ngaa siiw, amul leneen. Papaam teewuñu ko fi woon. Papaam moom, papaam ma ko ëpp grade. Moo ko gën a doon dara ci réew mi. Est-ce que ba ko soxlaa teewu ko? Kon astama keneen koo xam ne day dund amul. Fii da ngay am sa sëriñ, gëm ko trop. Gëm ko laa la wax. Sëriñ bi nga xamante ni yow moom nee nga yow moom nga gëm. Sëriñ ba rapport épinglé ko, nga ne ko na yoon def liggéeyam. Umul fii sa parent dañ koy tudd ci dossier, nga ni ko na yoon def liggéeyam. Ci jub, jubal ak jubbanti la ñu ne. Alalu réew mi, képp ku ko lekk, alalu moomeel, di nga dem wuy ji ca yoon, layoo ak yoon. La muy décider nag, foofu lañ koy décider. Mais alalu réew mi, képp ku ko lekk, dañ koy génne umul. Ak loo munti doon, foo munti bokk ak noo munti mel. Même bu nekkee ne nee nga yow doo ma Samba, doo ma dem ba yoon bu la soxlaa da lay woo, te bu la woowee boo indiwul lu leer da ngay dem kaso. Loolu moom C'est ça.
Autorité yi nekk ca kaso ba rek, yaakaar naa ne ay Preuve lay doon, oui.
Loolu war na mën a doy ñëpp. Léegi nag Wally moom, lu tax mu bëgg a génn, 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 génn? Xam nga mbir mi, nee naa la le 7 mai la woon. Wally ba mu ba bañ naan te amoon na benn information bu fi jotoon a jaar. Ñu ne dafa waroon a dem tournée, jaar ci Amadou Sall ba pare. Wax jooju mosuma gégg moom démb ci kàddoom yi muy génnee samedi mu démentir ko. Xam nga dañu ni dafa waroon a dem tournée ji. Ñu ni ci tournée boobu am ci ay yéenekaay yu génnee ni Wally laataa moo dem ci tournée bi jaar na ci Alioune Sall ba pare, doog a dem ci tournée boobu. Mosuma gis ko ko démentir ci ñoom. Mosuma dégg mu ni moom loolu du dëgg. Mosuma ko dégg. Kon nag umul ak lu mu munti doon, am na lu ne ci suuf. La ne ci suuf nag yow na koy leeral. Du man, du yow, du ñu ñuy seetaan, du képp ku ko bëgg. Lay leer te kanamu yoon lay leeree. Gisoon nañ fi Mansour et ses vidéos, ca yoon la mujj. Gisoon nañ ko fi. Gisoon nañ fi Mass et ses valises, kaso wala mujj. Kon nag ñun du li ngeen ñuy wax rek, bu ñu ko bëggee gëm, bu ñu ko bëggul gëm, dara leeruñu ci.
Bu amee bu amul yëpp.
Dara leeruñu ci. Mën ngeen a wax ñu gëm leen, mën ngeen a wax ñu bañ leen gëm. Mais ka ngay wax dëggantaan ànd ak ay preuve, kooku yoon la. Te nag justice bi yéex na, comme kay Wally nee na moom justice bi dafa yéex, nañu ko woo mu ñëw wuy ji, parce que moom dafa sonn. Amul fii gis nañ fi goro président de la république ne bu dem kaso. Kon artiste bu dem kaso, yaakaar naa ne du nekk loo xamante ni lu rëy lay doon. Gis nañ fi ki nga xamante ni keroog ba mu taxawee Milan, xam nañu dëggantaan ni waajaa ngi bañ koy jël di ko yóbbu kaso, dara xewul ci réew mi. Kon képp ku fi demaat kaso, dara du fi xew ci réew mi.
Mu ngi noonu. Ci loolu sax Bapulo, donc gis nañ ci également ku ci mel ni Madiambal Diagne daal di ci àddu rek, daal di jëm sur le cas de Wally Ballago Seck. Moom la muy xamle du leen lu dul amul fenn fu ñu wekk daal di koy bindal maanaam ak interdiction de sortir, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, maanaam dugg ci réew mi daal warta mën a génn tant que li ni mel di dossier bi di pôle judiciaire financier daal di yëkkati. Moom amatul, amuñu benn droit daal daanaka pour interdire ko li ni mel. Nañ ko bàyyi mu dellu ci ay
Xam nga Wally amul bu amul entourage dëgg, opposition bi dañ koy utiliser, maanaam opposition bi dañ koy xeexee. Opposition bi dañuy jug jafandu ci moom, may ko poids pour mën ko xeexee.
Ci lan?
Te gis nga lii du politique. Wally bokkul ci mouvement. Wally bokkul ci parti. Ah, ci lu ma yëgul bokk. Bokkul ci mouvement.
En tout cas xamuñu D'accord.
bokkul ci parti, man gisuma ko. Léegi nag lii opposition bi dañ ciy jël def ko njafandu, parce que xam nañu ni Wally ak lu mu munti doon, am na ci ñoo xam ne moom la ñuy topp ci wàllum way. Waxuma ci wàllum leneen de. Parce que man mii mën naa ko topp ci wàllu way te duma ko topp ci wàllum ay blanchiment de capitaux. Loolu cautionné wu ma ko.
Ñaari wute la.
Ñaari wute la. Léegi nag gis nga lii, bu ci moytuwul dëggantaan dëggantaan dëggantaan, dinañ ko utiliser mu génn, ñoom fajal leen seen métit ci ay kàddu, yóbbaale si benn masse bi. Te yoon dina def liggéeyam, te du tere yoon def liggéeyam. Lu leer laa lay wax, parce que gis nga ñoom tout le temps lii laa lay wax ni la ñoom ñoo bokk même équipe, te ñi bokk équipe ñooy bokk même maillot bi ñuy sol. Tey jii nii boo man mi tey buñ ma convoqué woon ci kanamu yoon, du ñu def poste. Keneen koo xamante ni tey dafay toog di défendre dëgg, waxuma défendre projet, défendre dëgg. Bu ñu ko convoqué woon duñ def poste. Mais comme kay tey tudd nañ doomu Amadou Sall, doomu Macky Sall, tudd doomu Amadou Ba ci dossier bi, tudd nañ ci Wally Ballago Seck, te dañuy foog ni ñoom ci boppam ci opposition bi la ñuy faree.
Macky Sall.
Kon di nga ci gis koo xamante ne dafay toog di ko défendre. Badara Gadiaga bu fekkoon ni tey jii nii mu ngi ci biti, mu ngi bii di ñëw, jàkkaarloo bii di ñëw moom lay amee. Parce que diisoon nañu sax mu demoon bay génn nar waaw yéen a ngi naan kii di Wally Ballago Seck dañ ko tudd ci dossier. Xoolal lettre bi ko président yónnee, xoolal lettre bi.
Di manipuler, di bëgg a diaboliser loo xamante ni àggul foofu noonu. Umul te bu deful nank dëggantaan, opposition bi dinañ ko xeexee te umul loolu fa muy mujj du baax. Parce que mën na wax loo xamante ni day gën a dugal, parce que mi ngi commencé di répondre ay laaj yoo xam ne kenn laajagu ko ko. Man musuma def prêt, état musuma dimbali. Bu fekkee dañ maa bëgg a tegal, maanaam am na ci kàddu yoo xamante ni sax umul. Benn, laajaguñ ko ko, te ñaar, mën na see gën a dugal boppam, parce que mi ngi avancé ci loo xamante ni yegg see guñ ci. Woowaguñ ko, laajaguñu ko dara. Commencé naa génn, commencé naa leeral, te ci leeral googu muy leeral mën nañu cee jëlee leneen loo xamante ni dafay retourner contre lui. Kuy mbokkam, kuy fansam, kuy leneen ak leneenam, li nga koy digal mooy comme kay nekk fi, bu ñëwee fii ci biir réew mi na ànd ak patt ak organisé, yoon yónnee ko convocation, mu dem wuy ji ci dignité, wuy ji ci sutura. La yoon di décider nag, yoon moo koy décider. Waaye man sortem bii lu ma surprendre la.
Da nga jàpp ne mënoon naa ñàkk.
Mënoon na ñàkk dëggantaan. Lu waroon a war a mën a ñàkk la. Ñaata nit lañ fi woo ñu dem wuy ji? Fii ku fi yoon soxla da ngay wuy ji ak noo munti toll. Moo tax man la parfois nit ki dalay doon loo dalay def loo xam ne yow doo moom. Say entourage dañ lay def loo xam ne doo moom. Ab nit nga, ab sénégalais nga. Mën nga xam ca la nga dugg ko, mën nga cee bañ a xam dara. Léegi jarul di génn di leeral, jarul def ay vidéo, jarul di menacer waate sax ay da ngeen ma bëgg a teg ndëgg sërëx, ay da ngeen ma bëgg a lii, man état musuma jàppale. Loolu yëpp ñun dara leeruñu ci. Li ñu leer mooy CENTIF épinglé na la yow ak say moroom. Dem leen ngeen wuy ji ci kanam yoon, la yoon décidé ñoo xam ne lii la yoon décidé ci yow. Mais day mel ni ko doxaane ji woon ñëw, jabar ji defar ko lekk, di ko defal ko ndékki, defal ko añ. Mu toog ba mu yàgg mu ne ko laaj ma. Day mel ni loolu la yàqamte gi ñu ci gis nii. Li tax mu bëgg a leeral vite fait nii, li tax mu bëgg a expliquer Sénégalais yi, est-ce que amul lu nekk ci suuf? Du ñun la ñuy leeral.
En tout cas Voilà, mais Ndeye, laataa ñuy terminer ci ponk boobu, parce que aussi il faut faire un tout petit rappel, ki nga xam ne moo nekk donc Amadou Sall, mu mel ni mandat d'arrêt international bañ ko lancé woon ci daal di fàttali, wala sax convocation bañ ko joxoon ngir mu mën ko wuy si ba tey ba sànq.
yoon la ñuy leeralal. Amul benn mandat d'arrêt.
Mandat d'arrêt bi jotul woon a am.
Jotul am. Amul mandat d'arrêt. Amul dara. Dañ ko woo le 7 mai, Amadou Sall. Ni ko dikkal wuy ji ci koppar gii ñu gis ni dox na ci sa diggante ak yenn banques yi, transaction ak retrait. Ñëwul wuy ji. Amadou Sall dikkul, yónneewul. Amul benn mandat d'arrêt, man gisuma ko. Gisuma benn mandat d'arrêt international boo xamante ne lancé nañu ko. Parce que nag umul ñu bëgg ko ak ñu bañ ko. Gis nga dossier ya doon nelaw. Dossier yi nga xamante ne ministre de la justice ba woon dafa taxaw ni ma kenn du ma mettre la pression. Dossier yooyu la ñu loqati teg ko ci kaw table ji mu fas yéenee leer.